Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi. Bës.
Ci guddi gi gannaaw moom ku ko dundal, waxuñ sax ku ko dundal ni ñu waxee ci Laylatul Qadr, ku ci yëkkati dara, muy ñam muy xaalis, donte benn dërëm la, mel nga ne ku fekkee Xunayn ak Badar, mel nga ne koo xam ne kii dimbali nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xare yooyu. Képp koo xam ne waajal nga ñam, préparé nga ñam, jox ko ñi nga xam ne ñooy waxtaan wala ñooy jàng wala ñooy seetaan, nga xam ne ñi ngi dundal guddi gi daal, dajale nga mboolem borom itte yi, itte yu mag yi, jaamu Yàlla gi ñu daan jaamu Yàlla, li ñu daan fàggu lépp, mu ngi mel ne booleel nañ la ko jox la ko. Waxuñu ko ci Laylatul Qadr, waxuñu ci Laylatul Qadr ne mel nga ne saxaaba yi ci diggante bi nga xamee ne.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Xam nga Sëriñ Sam, lii mu wax nii du moom moo ko njëkk a wax de, ci sëriñam la ko déggee. Sëriñam tam wax na lu demee nii. Nee na mu ne képp ku màggal wala dundal bésu gàmmu, nee na dafa mel ni danga shahid, mooy ñi nga xamante dañ doon xare ci yoonu Yàlla ñu rey leen. Nee na ko noonu nga mel yow. Ba pare nee na dafa mel ni danga teewe xare Badar. Xam nga loolu du dëgg, loolu amul. Yow jihaadoo, deewoo ci jihaad, yow nga dundal bés boo xamante ne.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikhana Abu Mustafa, hiyakumullah. Wallahi lu yéeme la li ngay wax ni, waaye laaj bi mënuñ koo tontu, ndax suñ ko tontoo rek dañuy génn si lu ñu dañ def leen di mabal lii. Tontu bi rek day ñëw mabal si luñ nekk, ndax li xel sax nangu mooy def lim def, def ko nu mu ko defee, def ko parce que moo ko def. Su boobaa kon nit ki roy na ko. Ah, te Yàlla dafa wax ne su fekkee ne buggeen Yàlla sax, nit ki bugg na ko sax, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, tibaa boobu. Ah, kon da ngay def lim def, def ko nim ko defee, te def ko parce que moo ko def. Ah, su fekkee ne da nga koy magal, magal na ko comme ni ñoom niñ ko waxee, waaye woor la ko magale, kon da ngay ñëw def woor, def ko nu mu ko defee, altine la koy def, du ne day xaar at ba at. Ah, def ko parce que moo ko def, nga roy ko si. Wallahi li nga wax ni duñ ko tontu de, allahu mustaan. Ah.
Mbokk yi, li ma doon wax ma ne loolu amul dalil, loolu waxu bànneex la bakkan. Yow bisu bidaa nga dundal ko, tax mu mel ni yow da ngaa xare Badar, tax mu mel ni yow da ngaa shahid, dañ laa rey ci yoonu Yàlla. Loolu caaxaan la.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ismaïla, ñu ngi lay ziyaara bu wér. Léegi maa ngi enregistré, may dagg rek. Xam naa ne sa audio bu njëkk bale, ñu ngi lay ziyaare ji ziyaare mbay. Xam naa ne li ñuy wax de, bu dee sosit neex na leen, ndax wax ji fu waxu Cheikh Omar Diagne ja yàgg ji war na fa yegg ak ju Modou Karaji ak jeneen. Mais lu tax waxuñu ci bii mu jaral ñu def nag ay manifestation, dem ba ci préfet wala nangam? Maanaam ñoom dañuy confirmer Cheikh Omar Diagne li muy wax dëgg la, ndax bind yii bu fekkee ne du sax bind yi kii di wax, waaye bind yi nga xam ne gaa yaa ngi koy firi ku mel ni Fallou Tine ku dul moom, su fekkee ne nii la ko bindee, jarul amélioré, moom luñ war a génne la rek sànni. Su fekkee ñoom ñoo koy waxee noo xam ne nekkut fa, neen ko amélioré, firiwaat ko, saraa ko ba nit ñi xam ne lii la ca nam. Waaye bu fekkee la ca gaa jàngkat yi di wax loolu la, loolu moo amul amélioration, yooyu moom lu ñu war a génne la, ndax bokkul moom ci diina.
Waaw Moustapha, ñu ngi lay ziar, di ziar waa groupe sa yàgg dina xool ñoom daal contre daa mel na ñoom safaanoog yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo leen neex. Yow yonent bi daan woor bisu bañ a lekk, yow nga def ko bisu noos, def.
Lam indi nga indi contraire ba, maa di ko opposé, nga ne da ngaa bëgg yonent bi. Yonent bi bàyyi sikkin, nga ñëw war sa sikkin, bàyyi say mustaas. Bu yonent bi ne say yére bu mbuub, nga ñëw buubal. Loolu yonent bi daal ñu def contraire balaa na dañoo bëgg yonent bi. Ñii dañoo bari caaxaan rek. Waaw, nit ki woote ab ñàkk waree, nga ñëw woote ab ak kii ak noos, naan da ngaa bëgg yonent bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna noo ngi leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm. Abu Jamil, Abu Jamil, tey damay déglu ay waxtaan ci sufiyanke ñu bëgg daganal seen gàmmu gi. Ñi ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf daa woor altine, kon loolu firndeel na ne gàmmu na. Ma ne leen ñii neexul ba neexul, waaye li ñuy wax sax ñoom seen bopp leen di dóor xeer, parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na woor altine ngir bisu juddam. Waaye léegi yéen ñoom lan mooy seen problème ci woor bi? Dañu amul wér-gi-yaram wala? Xam nga day am yoo xam ne maanaam même bu loolu amoon, nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko doon def ngir gàmmu fii ci at. Waaye léegi ñoom li yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon def daf leen doyut wala? Loolu nag toujours dama koy laaj ci ahlu bidaa, waaye duñ ma nangoo tontu. Maanaam yonent bi daf doon def lii, yow nga bàyyi fa def leneen, ndax lim doon def li ngay def dafa gën a xam efficace wala? Ndax wax dëgg Yàlla, su fekkee nit da doon def nangam, yow nga gis nangam jooju te mën nga koy utiliser, nga bàyyi ko utiliser leneen, ñaar rek ka fa mën a def. Ñu ne la yow xamoo lii wala sa xew sam xel tëmëñ na lool. Waaye su fekkee li kee doon def kay baax na te moo gën sax yow li ngay def, lu tax nga bokk fa? Te duñ la ci tontu mukk.